Journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba tàmbali na ci États-Unis ci altine ji. Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada yegg si fi ànd ak délégation bu mag fi nga xam ne mooy New York. Gannaaw 2 at yuñ toog nag nga feebaru Covid 19, moom kilifa diine ji gisantewaat na ak taalibe yi nekk Amérique. Ci Baltimore yëkkati na fa ay kàddu, wax murit yi ñu ànd nekk benn. Taalibe yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci barab boobu, ñi nga xam ne ñooy kilifay Amérique rafetlu nañ bu baax seen taxawaay.
Ni ko waxee, ànd ni ko imaam sëñ Xaadim waxee fële, moo fi njëkk. Xam naa ñoom it ñu góorgóorlu nag, ndax tamit wolof yi dañuy wax ne bu fekkee mbooloo daa ànd di jiitle, ñu dem ba mujj ñu nekk ci kanam waññeeku, ba ñu nekkoon ci ginnaaw yi jiitu. Waaw, loolu nag lu mat a bàyyi xel la moom.
Intellectuel murit yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci diaspora bi rafetlu nañ ñëw gi, waaye tamit journée culturelle yi gis nañ ne lu am solo la fi nga xam ne moom mooy réewum Amérique.
Ñoo ngi fi yar lislaam, ñoo ngi fi sikkar turu Yàlla, ñoo ngi fi def lépp loo xamante ne moo tax lislaam am. Bu ñu jógee fii, ñoo ngi dem Washington, nga xam ni mook fii 45 minutes la. Foofu it ñoo ngi liggéey liggéey boo xamante ni Serigne Mame Mor moom Serigne Mourtala moo ko fi mooy jëwriñu liggéey.
Na ñëw nekk ci mission ba noppi ci dem ci boroomam. Mais nag li tax mu lancé message woote pour que nit ñi nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo. Non seulement mu nekk un message boo xam ne da nekk benn message bu spirituel, waaye mën nañu yóbbu nag ñu dem ba nga xam ne li ñu soxla ci àdduna yëpp mën nañ ko defal suñu bopp, bu dente ne copier nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo gën a dox ci wàllu àddina.
Serigne Mamour Mbacke Mourtada dina amal discours ci talaata ji fi nga xam ne moom mooy Washington, laata Bamba Day bi nga xam ne marche bu mag lay doon 28 ci weeru juillet 2002 ci New York. Ay junniy taalibe bàyyeekoo fi nga xam ne moom mooy 53 états yi nekk ci biir Amérique ngir sargal Serigne Touba fi nga xam ne moom mooy New York City.